Chaude. Ndumbe génn léegi moo tax ma woo la. Le soir 20 heures dinaa reer si. Lan ngay togg? Ginaar? Wax nga dëgg, toggal pigeon. Ak korite gi moom doyal nañu si ginaar. Xoolal, maa ngi lay envoyé 20 000 francs nga jënd trois pigeons ak li muy àndal yëpp. Ah, 20 heures dinaa ñëw incha Allah. Ok, à ce soir ma patate chaude. Bisous. I ci Burkina Cho. Oh. Oh, copo copo co.
Ah, dangaa muuma wala dangaa déggatul olof?
Kii xaali dafa am ay pigeon yu ma bëgg a jaay, ñoom laay bisu noonu.